Bismil ilaahi
الحمد لله الذي نبه أهل السعادة من نوم القفلة والجهل والعصيان وأخراهم بطلب الصواب والمرضاة والغفران، والصلاة والسلام أبدا على من أنقذنا من القسران والعرمان حتى سلك بنا معيحا يدخلنا الجنان وينجينا من النيران، وعلى آله وصحبه الفرسان ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين من الإنس والجان. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ginnaaw bi nu sante sunu boroom subhaanahu wa taala, julli ci sayyidul awwalin wa sayyidul axirin, sayyiduna Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam, sant Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Noo ngi ñaan sun boroom yàggal lool a Seex Sayyidil Muxtaar mi nga xam ne tey mooy Sëriñ Tuubaa, waaye yàggal bu baax a baax a baax jëwrinam ji nga xam ne mat na ko sëkk, te mooy jëwrini barab bii nu nekk tey, muy a Cheikh Mouhamadoul Mountakha ibnu Cheikh Mamadul Bachir. Noo ngi ñaan suñu borom yàggal ko te wéral ko bu baax, waaye noo ngi ñaan suñu borom itam ci mbaaxam ak tabam mu yàggal fi lool Cheikh Abdoul Ahad Cissé mi nga xam ne tey mooy xalifatu Sëriñ Mor Mbay Cissé ak mbooleem kilifa yi yépp. Wa ma salika ala llahi bi asis. Noo ngi ndokkeel bu baax mbooloo mi nga xam ne jataay bii ñoo ko xalaat, saytu ko, amal. Mu mel ne def nañ ko ñoom, waaye yóbbaale nañ ci murit yépp, rawatina ñi dëkk Njaaréem. Kooka nag dama ciy tudd kenn koo xam ne bu dul jataay bi sax war nañ koo tudd buñ jëlee kàddu, ndax suñ digganteeg moom ak yëg gu ñu yëg nu ko daara ji yitteele ak ànd gu muy ànd ak nun ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak Alquran, muy Sëriñ Cheikh Gaye. Noo ngi yëkkati sunu nuyoo di ko teg ci moom, ci loxoom, di ko ñaan mu jottalil nu ko sëñ Alaaji Njaay ak mbokki taalibe yi mu ko àndal yépp. Noo ngi siyaare njabootu Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne barab buñ teew, barab ba da leen di tiitaroo, te seen jataay ak seen teewaay fii couleur jataay bi. Sëriñ Tuubaa waxoon ne rubba rajulin ka alfin, waaye wa rubba alfin qiimatan ka uffi. Bari na kenn koo xam ne su junni taxawoon duñu ko mën a remplacer, waaye bari na junni yoo xam ne bu ñu taxawee duñ mën a remplacer benn jëmm ci jëmm yooyu. Loolu nag feeñ na ci wàllu soxna yi, feeñ na ci wàllu góor ñi, muy soxna Xaddi Baara mi nga xam ne ci ñi mag ci jamono yi, ñi gën a mage ci sëti Sëriñ Tuubaa yi, man xaw ma ku ko ci mag, ndax moom ak sëñ Sidi Muxtaar mi fi nekk, te Yàlla taw feexale nu mu teew fi, doonte jigéen la. Ndax sëñ Musaa Ka dafa waxoon ne jaan ju góor ak jaan ju jigéen dangar ya, ndax luggukat xàmmee na leen ca jat ya. Jaan ju mu ci doon soo ko luggut mu rey la. Ku xeeb jigéenu Bàmba doo am Yàlla. Doomi Sëriñ Bàmba ju góor ak ju jigéen ñépp a yeyoo addiyee ak siyaare leen.
Sëtub Sëriñ Bamba bu góor ak bu jigéen, koo ci siyaare maam ja fay la la mu doon. Fekk booba soxna Fat Ja lay tagg, mu ne kii de su doon góor kenn du moom jumaa ji, mooy magi Cheikh Bachir ak Alaaji. Siyaare bu baax Sëriñ Abdou Samad. Defe naa waxtaanam wi fees na dell ak njariñ, wax na ci solo yi ñu waroon a waxtaane. Waaye siyaare bu baax sëñ Babacar mii nga xam ne moo fi teewal sëriñ Cheikh Jëm, ndax inna rasula bi xadril mursal lañ wax, ndaw lu ne darajey ka ko yónni la yor. Kon noo ngi koy siyaare bu baax, di siyaare sëñ Muntaxa Géey mii ak mboolem kilifa yi fi nekk yépp ci jataay bi ak mboolem jànkati xasida yi. Man mawdu biñ ma joxoon sax ne ma woon naa ci waxtaan, sëñ Bay lañ waxoon waxtaan wi, moom lañ ko doon defloo. Sëñ Cheikh Gueye mii ba mu ñëwee sëñ Bay la waxaloon, waaye mu am ay xat-xat, am gàllankoor, mu woo ma digal ma ma ñëw def waxtaan. Kon waxtaan wi nu mu demee ci biir rek ngeen xam ne xëy na ni ma ko waroon a waajale dëgg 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 waajale wu ma ko, ndax dañu ma bett. Wala fi ñoo wax ne lu la bett man la. Te thème bi it dafa jëmoon ci diggante Serigne Touba ak këri diine yi. Thème boobu lañ ma waxoon ne naa ci waxtaan, mooy Serigne Touba ak tariixa yi mu fi fekk. Xam ngeen ne sëriñ bi moom mbooleem kilifa yi diine yi, dama ciy njëkk a indi rek Cheikh Omar Fouti mi nga xam ne yoonu Tiijaan moom buñ koy wax ci réew mii mooy ki ko fi indi moom. Yoonu Tiijaan ku ne xam ne ne moom buñ ci jotee fii ku ko mën a am ci Sénégal, Cheikh Omar ak la ko fi njëkk a dugal, moo ko fi indi. Cheikh Omar Fouti yu moomu nag am na aj goo xam ne dafa aj ba noppi def listixaar di ñaan boroomam mu wax ko, mu wan ko xutbub jamono. Ba mu tëddee, te loola Makkatal Mukarrama la ko def, mu tëdd gént gis ay jëmm yoo xam ne jëmm yi ci seen bopp leer lan, ñuy wax ak moom, te la nuy waxit alquran la. Jàpp na ca allasi bi bakkata mubaarakan oddan lil alamin fiihi ayatun bayinatun maqaamu Ibrahim wa man daxalahu kaana amina. Mu ne man ci biir gént gi mu laaj jëmm yooyu ne leen man pàkk bu barkeel boobu alxuraan di wax ñépp dañ ne Màkka la, te man maa ngi màkk, ñu may wax kon ban pàkk la? Ñu ne ko yaa ngi Makkatal Mukarrama, waaye pàkk bi ñu lay wax naan la bakkata la, bii ci penku bi la nekk, waaye bee ma nga ca sowu ba. Foofa la boroom jamono di feeñe. Te ndeke booba Mbakke Bawal lañ koy lista, lañ koy liyaar te xamut. Cheikh Omar jóge fa ñibbisi, nekk Fuuta def listixaar, leer gi féete ko Bawal, mu ànd ak i dongaam. Xissa bu gudd la, doxa dox ba agsi tey fii Touba nekk, booba Touba amagut ci seexi. Leer gi feeñuwaat ko foofu. Cheikh Omar dox dikk Mbàkke, booba Mbàkke mooy dëkk bi. Bi mu agsee mi ngi daloon ca kuude ga, kër ma kër kuude gi mu daloon kër Mañang Mbaw, ca kuude googee fala Cheikh Omar dal. Bi mu xëyee di wër dëkk bi, di tàbbi ci kër yi, ba dugg ci kër ne ku moom kër gi, ñu ne ko Amadou Seynab. Mu ne kër gi la ma sama borom digal ne naa fi dal, nañ jëli sama bagage ya nekk ca Mañang Koddu Mbaw, santal ma ko, gërëmal ma ko, te wax ko nag ne ko ki may digal te yabal ma moo ma digal ma dal fii. Waaye bi mu agsee ak i bagaasam, ñu xool booba jamono fii mu tollu aggu fi, ndax booba néeg bu nekk am na, néeg bu nekk am na boroom, am na ku fa nekk, maanaam néegu gan amut ci kër gi. Waaye am na soxna suñuy wax Asta Mbàkke, dafa demoon benn dëkk bu ñuy wax Tayba Ndaw, doon fa seeti benn càmmiñam, moom néegam kenn nekku ci. Ca néeg booba lañ dalal Seex Omar Fuuti.
Cheikh Omar nekk ca néeg ba, bi soxna si ñibbisee, yëgul ne gan wuutu na ko. Soxna si waaxu rek dem tàbbi ci biir néeg bi. Wax nañ ne sax bi muy tàbbi ci néeg bi, ci feexu soxna dindi na musóoram. Waaye Cheikh Omar dafa xaacu bëtt permis génn. Bi mu génnee di daw ba daanu ci benn barab, ñu dem jëli ko andi. Mu ne soxna si tàbbi woon ci biir néeg bi laa bëgg ngeen andil ma ko, ndax faaw ma dóor ko yari yoon, ndax xaw ma nan la jigéen di tàbbee ci ab néeg bu góor nekk te du boroom kër. Soxna si ne ko néeg bi sama néeg la te yëguma woon ne gan damaa wuutu. Sëñ Mor Anta Sali, sëñ Mor Jaara, subaa sëñ Mor Anta Sali ne ko tuubal, tuubal ko rek ndax kilifa la. Soxna si yëkkati ay lamam, ay lami ooram jox Cheikh Omar tuubal. Cheikh Omar ne ko lii du dara, waaye kii moom jamono, kii doon xutbub jamono, ci at mii lay gëne àdduna, waaye ci dëkk bii lay gënee àdduna. Te buy gëne àdduna, buy ñëw ci àdduna, kooka dafa bokk ci la mu gën a xeex bañ ko, mooy góor ak jigéen juy ànd te lislaam boolewu leen. Daldi ne ko te kooka buy gëne àdduna, yow mii kenn du la ci jiitu. Kooku mooy Soxna Asta Mbàkke. Wax nañ ne ci ay loxoom la sëriñ bi gënee àdduna ci saahir. Cheikh Omar ne kon Cheikh Omar bi muy wax ne Sëriñ Touba mooy xutbub jamono, booba sëriñ bi ñëwagut ci àddina ci saahir. Te Cheikh Omar wax naa ci njëlbeenu waxtaan wi ne wérdu Tijaan moo ko indi ci réew mi, moo ko fi njëkk a dugal. Kon ndeke sëriñ bi bi muy laata ñëw ci réew mi, fekk na ñi yoroon tarixa yooyu xam kan mooy Sëriñ Touba. Sëriñ bi gane àdduna ci at moomu Cheikh Omar wax ci barab boobu muy ama sharaa, mu fekk ñi ko seq ñëpp di ay xaadi. Ndax sëñ Mor Jaara, sëñ Mor Anta Sali mii waajuram xaadir la woon. Xam ngeen ni sëñ Mor Jaara sax wirdu xaadir wi mu yoroon, sëriñ bi da koo bàyyi mu wéyale ko. Xëy na bu ma waxtu wi mayee danaa ci àgg. Son sëriñ Bousso bi mii nijaayam xaadir la woon. Kon ndeke Sëriñ Touba kër gi mu gënee àdduna ay xaadir lañ. Moo tax wirdu xaadir it la njëkk a jël. Waaye teewul booba bi mu nekkee ci baayam di jàng, am na ko ñuy wax sëñ Mor Kan Dinguiraye. Ci mag ñi la, ku bari woon xam-xam la. Bi sëriñ bi am 17 ans la ko feeñal. Te moom kilifa ak Tijaan la bu gu mag ca Dinguiraye, xam nañ ko, sëñ Mor Kan bu Dinguiraye. Sëñ Mor Kan bi sëriñ bi am 17 at la bind wax ne: innal quruna bila zunya azimmatuhum fi raxatayka fa yanqaadu ma an quuda. Haza li Ahmada Bamba kaana waliduhu baarul hulumi namiral maai mawruda. Sëñ Mor Kan dane xarnu yépp la wax, innal quruna la wax, bila sunya settiwut, xarnu yépp la wax. Asimmatuhum seenum nos, fii raaxatayka mi ngi ci sëg tenq, fa yanqaadu ma an xuuda. Ëllëg lu nit di am ci xéewal, yow Sayxul Xadim yaa ko koy jox. Wax nañ ne booba mi ngi jàng ci bàyyim sëñ Mor Anta Sali. Ñuy werante ndax sëñ Mor lay wax wala sëriñ bi lay wax. Mu ne haasa li Ahmada Bamba, man Sëriñ Tuubaa lay wax. Kaana waliduhu baarul hulumi namiral maa i mawruda. Donte sëñ Mor Anta Sali boroom xam-xam la woon, géeju xam-xam la, rootukaayu xam-xam la it, man Cheikhul Xadim laay wax. Sëriñ Tuubaa ca gannaaw ga tontu na. Kon kooku it teel naa xamle kan mooy Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasul. Am na ko ñuy wax sëñ Maxtaar Pend Si, maam Demba Bunna ko jur. Maam Demba Bunna Si mi jur maam Osmaan, nga xam ne doomi baay la ak maam Osmaan mi jur Seydil Hadji Malick. Maam Maxtaar Pend Si moomu, bi sëriñ bi di réer ci àll yi ci 17 atam jëm 8 di réer, Lu yàgg kenn du ko gis. Nijaayam sëriñ Busoobe loola mujj jaaxal. Dafa am bis nijaayam waxtaan ceeg sëñ Maxtaar Penda ne ko: Ahmadu mii de damaa jaaxal lool, ndax léegi day dem ci àll bi ay fani fan kenn du ko gis. Sëñ Maxtaar Penda si mii ma lay wax moo jur sëñ Moor Xëri si ak sëñ Malick Basin. Sëñ Maxtaar Penda ne ko wool ma ko. Mu woo mu sëriñ Busoobe wax sëriñ bi ne ko: sa najaay Maxtaar Penda si de mi ngi lay woo ak ngan. Sëriñ Tuubaa dem Kombof gane ji fa sëñ Maxtaar Penda si. Bi mu ñëwee mu ne ko: Ahmadu, ngan gi de bëgg naa mu yàgg lool, xam naa weer sax danaa ko xeeb. Sëñ bi ne ko: ah, salaa wa sallama jàngaliwutoon loolu, daa waxoon ne addiyaafatu salaasata ayam, ngan daal 3 fan rek. Mu ne ko ab sëriñ de ku koy ganale war nga koo jox ab téere, daal di yëkkati rima bu Cheikh Omar Fuutiyu jox ko. Sëriñ bi di yër téere bi, gis nga lam bind ca fegg wa moom Cheikhul Xadim: man sarrahu nayla asraari isa nasara fala yufaarix rimaa sayxina Omara. Ba muy yër téere boobu la ne ko: gis nga, ne ko Ahmadu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko: gis nga Muhammadu yi ci ne? Mu ne ko: am na yu ma ci jot a gis de. Mu ne ko bii xet li aw nitam di mujjug jamono mooy sa jëmm ji, mooy yow mii. Ne ko yaa ngi ngoor boo xam ne dox gi ngay dox ci àll bi wóor, ndax li nga yanu foo ko yenneeku fu dul sa waa kër, ñooña moom danañ giijal, waaye ñu yen bi wan gannaaw dara du leen jar. Ne ko yen bi nga yor dangaa war a toog ba yennee ko ci sa biir dëkk, sam réew, sa njaboot ak ñi la wër ak say taalibe jariñoo, ndax ci la teraangay adduna ne, teraangay àllaaxira nekk. Loolu la ko sëñ Maxtaar Penda wax. Kon dafa mel ni nit yàlla yi teel nañoo xam kan mooy Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Sëriñ bi it bi mu jógee werd yépp la jaar, werd yépp jël na leen. Wax naa leen ne werdu xaadir la fekk ay waajuram di ko jëfandikoo. Ku ne xam na ne waajur lu foor la ci nit. Sëriñ Tuubaa bañ na ko ba ci fonk gi mu fonkoon baayam, ci dundu baayam doo gis daraam. Sëñ Mat Lamin moo wax ne ash-shaykh kaana fi ayaati abihi laa yaqumu wala yuqiimu bal huwa tawhu abihi kal mayti bayna yadayhi xaasilihi. Sëriñ bi ci kanam sëñ Mor Anta Sali amul daray boppam looy gis. Sëriñ Tuubaa ni meloon ci kanam baayam mooy ni ab néew di mel ci diggante loxoy ñi koy sang. Ab néew bu nekkee ci loxoy ñi koy sang du taamu ndox ma, dañ koy seral wala luñ tàngal la, du ne bul laal fii, bul ne bul ma jëmale fii. Moo tax sëriñ bi li mu tàmbali lépp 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 ci gannaaw baayam la ko tàmbali. Moo taxoon jëloon na wérdu xaadir ndax moom la fekkoon baayam yor ko. Jël na wérdu tijaan it, moo ko wax Cheikh Mamadul Bachir, ne ko Mamadul Bachir, wérdu tijaan jëfandikoo naa ko 7 at. Teewut wérdu xaadir woowu dem na ba di ko yeesalaat Ndar ci sëñ As Kamara. Bi mu demee Ndar ci sëñ As Kamara di jëlaat wérdu wi, tabarakallah, ci sëñ As Kamara, sëñ As Kamara da ko wax ne ko yaay juróom-ñetteelu wëliyu yi ma war a jox werd bi. Wa saaminul qadiimu Bamba Ahmadu man misluhu fil xar bi lay sa yooja. Nga xam ne ñaari werd yi, werdu tijaan jëfandikoo na ko 7 at, werdu xaadir daanaka moom la yoroon, mësta tàggoog moom. Mu dem gànnaar ci tukki boo xam ne coobare boppam la, bokkut ak tukkeem bu siiw bii boobu 4 weer rek la fa def. Jël fa wirdu Saazali yi ci benn naar bu ñuy wax baabam naa am. Ci naar boobu la Sëriñ Tuubaa njëkk a jële wirdu Saazali yi. Waaye mu mel ne loolu dafa yokk lakku xundooñam gi, maanaam maram wu metti wi mu mar boroomam ak rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa mujj jël alxuraan def ko muy wirdam. Kitaabul azizu zaara wirda lii wa nafaanil hidaaya tarda. Nga xam ne alxuraan moo mujj di wirdam. Bi nga xamante nii jaar na ci wirdu yooyu yépp, Ba bi mu demee ci géej gi nag, la ko Yonent bi saa salaam fàtteloo mbooleem lu ko nit mas a jox. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam fàtteloo ko ko. Loolu la bind wax ne: wa ba'da ma xayyabani, wa ba'da ma xayyabani ilal bahri wahdi wahdahu, jaani sayyidul amin alayhi salaam, wa salaba minni kulla ma kuntu axastuhu min annaasi, hatta lam yabqa li shay'un. Summa ataani alqaadiriya bi waasitati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka. Wa radda ilayya rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka azzazaliya wa tijaniya bi iznil masaiqi siraati salaasa alayhim ridwanullahi taala akbar. Sëriñ Tuubaa dane, gannaaw bi ma demee ci géej ba nekk fa man dong te nekkal fa sama borom, ci la sun borom yabal Seydina Jibril alayhi salaam, mu ñëw fàtteloo ma mbooleem werdi yi ak lu ma nit mas a jox, ba xamatuma dara ci lu ma nit mas a jox. Sunu boroom yëkkati werdu xaadir ak werdu tiijaan ak werdu saasali, teg ci loxol Seydina Jibril, mu teg ci loxol yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi jóg ànd ak Cheikh Abdou Khadir Jiili ak Cheikh Ahmada Tidiane ak Abou Hasan Saasali, ñu gunge ko, ñu ñëw ba ci man. Yonent bi yëkkati werdu yooyu, bu ci ne mu teg ko ci loxol borom werdu woowa, yëkkati werdu wa jox la, nga yëkkatiwaat jox ma ko, ma doon werdu yépp ci seen gannaaw. Loolaa tax mu bind wax bayit yi Sëñ Muntaxa jàng léegi: lii xutta maa faaxa bihi Jeylaani alayhi ridwaanu lasi alaani. Cheikh Abdou Khadir Jili lam yoroon ba lam amoon ba kawe, sun borom jox na ma loolee. Waaye ilayya xutta maa bihi Abul Hasan faaqa bi xidmati nabi jaddil Hasan. Li nga xam ne moom la Abu Hasan Saasali yu yoroon ba kawe, loolee sun borom yëkkati na ko teg ko ci sama loxo, waaye taxumaa matal. Tammamtali bi ma bihi Tijaani faaxa wa kuntaliya bil marjaani. Mottulil ga ma li nga xam ne moom la Cheikh Ahmad Tijaani amoon, yëkkati nga ko teg ko ci sama loxo. Kon Sëriñ Tuubaa dafa donn ñooñu ñépp seen werd yi, mu donn ko wuutu leen. Borom werd yi gërëm ko ba ku ci nekk werd wa nga yoroon, sëriñ bi def ca loo xam ne mënoo ko woon, nga bàyyee ko werd wa, dénk ko. Looloo tax kenn ku mës a ñëw ci moom yor ci werd yi benn, sëriñ bi tere la ko jox la waneen werd amut. Wax naa léegi sëñ Mor Jaar, moom mooma bokk lépp muy magam, waaye wirdu xaadir la yoroon. Sëñ Mor Jaara wirdu xaadir la yor. Am na boo demee Saalum, am na ko ñuy wax sëñ Aliou Seck ca Daaru Wanaar, wirdu tijaan la yoroon ci ndigalul Sëriñ Tuubaa di ko joxe. Gis nga wirdu Saasali yi noonu. Kon wirdu yooyu yëpp da cee jaar, moo tax borom wirdu yi dem ba gërëm. Mu wax ne: radiya anni sibtuhu Jilaani alayhi ridwaanu lasi alaani. Cheikh Abdou Khadir Jili gërëm na ma. Radiya anni sibtuhu Abul Hasan alayhi ridwaanul, radiya anni sibtuhu Abul Hasan alayhi ridwaanun yuqallidul Hasan. Cheikh Abou Hasan Saasali yi gërëm na ma. Radiya anni sibtuhu Tijaani alayhi ridwanun mubidil jaani. Cheikh Ahmad Tidiane Sarif it gërëm na ma. Radiya anni xulafaul arbaa xustu ridal muqarrabin al mutbaa. Seyna Abu Bakrin, Seyna Omar, Seyna Ousmane, Seyna Aliyu, muy ñeenti xulafaa yi wutoon Yonent bi saa sallam, ku ci nekk gërëm nga ma. Kon man lam yakun anni yarda fal karim radiya anni ridan laysa yarim. Képp koo xam ne gërëmoo ma, yaa xam. Waaye Yàlla ak yonent bi ak xulafaul arbaa ak masaayidul arbaa ak ñu baax ñëpp gërëm nañ ma, te loolu doy na.
Kon sëriñ bi melo woowu noonu muy moo tax bi mu wëlbatikoo it mbooleem relation yi mu amoon ak borom wird yooyu ak borom tarixa yooyu da koo fonkoon di ko sàmm. Gis nga digganteem ak Cheikh Sadou Abi. Cheikh Sadou Abi bind na ci Sëriñ Tuubaa tagg ko. Am na xasida goo xam ne mi ngi ko tàmbulee ci Acheikhu Ahmadu ni'matun awlaaha haasihi lxalaa'iqa kullaha mawlaaha. Cheikh Sadou Abi dañu Sëriñ Tuubaa xéewal la gu Yàlla jox mbindeef yépp. Bu waxee baatub xalaa'iq nag dara génn ci, weñ bi naaw sax ci la bokk. Sëriñ Tuubaa xéewal la pour moom. Mu ne am na baneen bayit woo xam ne wax na ne, geneen xasida goo xam ne wax na ne innama sayqu ni'matun an'ama Allahu biha ayatun min al ayati. Wax nañ ne loolu bi mu ko jàngee Sëriñ Tuubaa dane bal huwa ayatun bayinatun fi suduri allazina utul ilm. Am na leetar bu mu ko bind boo xam ne moom Cheikh Sadou Abi yi daa wax ca boppu leetar ba: fa minni ila Cheikh Ahmadou Bamba laana lahu man abqadahu. Cheikh Sidiya nee na sunu boroom rëbb na képp ku bañ Sëriñ Tuubaa. Ne ko li waral leetar bi mooy menn mbir mu ma bëggal sama bopp ak bu ma bëggal xeetu yonent bi saa sallam, mooy falaa tansa nii wala tansa ummata rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Man Cheikh Sadou Abi maa ngi lay wax ne bu ma fàtte yow Seyxul Xadiim te bul fàtte xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Keroog bi Sëriñ Touba dellu see itam ci yoonu géej gi, Cheikh Sidiya def na seere bu am solo ci Sëriñ Touba. Wax na ne àllafa zamaanu la yaatiyanna bi mislihi hanisat yaminuka yaa samaanu fa kaffir. Nee na jamono daa giñoon ne dana andi ku mel ne Seexul Xadiim. Cheikh Sidiya ne dëgg dëgg jamono bu yeboo nga dañtal sa ngiñ te def kafaara, ndax ku mel ne Sëriñ Touba kenn jamono dootu ko jur, dootu ko andi. Ndokkeel na Sëriñ Touba ci retouru géej, wax ne xanii an li si diinil xaribi lasi qada yetii sururan minkum waftiqaara wa yaa xajaban baabul mataabi mufattaun li kulli muridin raama minhu jiwaara. Maa ngi ndokkeel diine la wax. Keroog bi Sëriñ Tuubaa ñibbisee, Cheikh Sadou Abi dane maa ngi ndokkeel diine mi nga xam ne daa tumuranke woon te léegi mi ngi ségéré ngir mbégte akuk tiitaru, te ñibbisig sëriñ bi moo ko ko jox.
Alaaji Yoro Fall.
Waaw.
Mu yore fédération daayira Tijaan moo yor délégation góor ak jigéen.
Waaw kay. Ñu wax ne Alaaji Yoro Taal mi yor fédération daayira Tijaan yi mu wax si léegi, noo ngi koy nuyu di ko siyaar bu baax. Moo tax sëriñ bi relation yi mu amoon ak kilifay diine yooyu, rawatina bu ñu delloo ci Mauritanie, xam ngeen ni Cheikh Sidiya Baba tagg na Sëriñ Touba lu baree bari. Sëriñ bi dem na siyaare ko. Gis nga téere Silsilatul Xaadiriya bi mu way, foofa la ko binde, dale ko ci Cheikh Baba di lim werdu wi ku ci ne fi mu jaar ci yow ba àgg ci Cheikh Abdou Khadir Jili. Loola sax taxoon na benn naar ci Mauritanie di ko laaj naan ko man cheikhuka, yow kuy sa sëriñ? Sëriñ bi ne ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko fa maa baaluka taskuru alu Cheikh Sidiya wa tuqaatibuhum bi suyuqiya. Sëñ bi ne ko ayna isin ka ahma yaltamisul hidaya mi man alima wa man lam yaalam. Waaye falama saara li saahibu tariq imaamul fariq al islam wa jazabani ilay hinayatan min Allahi wa min rasulihi saqata li amrul wasaait.
Naar bi dafa laaj Sëriñ Tuubaa ne ko kuy sa sëriñ? Sëñ bi ne ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko yow luy sa mbir? Damay dégg ngay tudd Cheikh Sidiya naan sama sëriñ la, di tudd Cheikh Ahmad Tidiane yi. Xam nga sëñ bi daa wax naan masaayixi sayyiduna al Jilaani wa Saazali maaw Tidiane. Naar bi ne ko luy sa mbir? Sëñ bi ne ko ina isin ka ahma. Ne ko bi ma koy def jamono yi damaa meloon ni gumba. Ina isin ka ahma yaltamisul hidaaya. Man yoon wi rek laa doon xool booba, damaa mel ni gumba gu bëgg a jéggi. Ndax gumba bu bëggee jéggi dana seet kum xam pour mu jéggil ko ak kum xamut. Danaan koy jàpp sama loxo rek jéggil ma. Li man alima wa man lam yaalam. Mu ne ko waaye nag boroom yoon wi ma mujj feeñool boppam. Falamma sahara li saahibu tariq. Boroom yoon wi bi ma feeñoo, imaamu fariqil islam, te mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, wa jasabani ilayhi, mu ñoddi ma xëcc ma jëmee ma ci moom, hinaayatan min Allahi wa minhu, muy xéewal di ndimbal lu bàyyi koo ci Yàlla, bàyyi koo ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Saqata li amrul wasaay, doonatul ay teggin sax ma naan diw sama sëriñ la. Ku toll ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam di dox ci sa kanam, ngay wutaat keneen naan ko, loolu du teggin. Loolu la ko sëriñ bi tontu. Mu ne ko waaye teewul nag relation yi ma amoon ak ñoom ma di ko sàmm. Xam nga fii la Sëriñ Tuubaa jóge dem ba Njaarnde gane ji Seydil Hadji Malick. Njaarnde googu xam ngeen ne sëñ Moor Gumba Binta Amar moo sañcoon dëkk boobu. Doomam yi joxoon na leen Sëriñ Tuubaa. Xam ngeen sëñ Ibra Joor, sëñ ma Paate, kër gii amoon na fi bunt, sëñ ma Paate Amar. Njaarnde googu Sëriñ Tuubaa ci biir ngan googu Seydil Hadji Malick di ko wan te ay téere. Jamono yooyu boo delloo ci Minanu Baaxil Xadiim, téereb Cheikh Mamadul Bachir, nafaana law bi barakaatihi, Sëriñ Bachiru mi ngi nuy wax ne Seydil Hadji Malick moo féete woon ak mag Sëriñ Moor Jaara mii magi sëriñ. Kon lim ko magi bari woon. Waaye nee na teewut jamono yooyu téere yi diine yi dañ ko daan interdit ci réew mi, parce que booba tubaab yi dañoo bëggoon réew mi tubaabe, bëgguñu woon lislaam dugg fi, dañoo bëggoon nasaraan bi ëpp fi doole. Moo taxoon ñu daan interdit téere yooyu. Waaye jamono yi Seydi Hadji Malick am na dong yu génn ba di ko lijjantil téere yooyu, di defi pexe ba di ko ko andil. Te xamoon na booba Sëriñ Tuubaa ak bëggam ci ay téere. Ne bi sëñ bi xool téere yi, Seydi Hadji Malick daa yëkkati téere yi jox ko, ne ko duma la ko abal, du doon lu ma lay dénk, waaye dama la koy jox addiya, du ak may itam nag. Ne ko hadiyatun mujibu hacci laabu. Cheikh Abdoul Bachir andi na ci ñaari bayit yu Seydi Hadji Malick def ba mu koy jox téere ya, sëriñ bi tontu ko ñaari bayit, waaye ñoo bokk benn xaafiya, mooy niñ daanee la way. Dane ko hadiyatun mujibu hacci laabu mahabbatin yaa ayyuhal hubaabu, adaama rabbuna lana ablal wisaal wa kaffana sarral lasi aada wisaal. Ne ko lii sama addiya la. Li war nag ci nun mooy ñu bennoo booloo. Defe naa loolu Sëñ Alaaji Njaay mii ak mbooloo mi liggéey ñi ngi taxaw ci loolu, ndax njabootu Seydi Hadji Malick a ngi nii toog. Mujibu hacci laabu la ko waxoon, mahabbatin, ngir cofeel gu ma am ci yow, yaa ayyuhal hubaabu, yow soppe. Adaama rabbuna lana ablal wisaal, maa ngi ñaan suñu borom buumu jokkoo gi, buumu cofeel gi ak buumu jokkoo googu dox suñu diggante bu mu dagg mukk. Waaye wa kafanaa sarral la si aada wisaal, Yàlla na nu suñu borom fegal ayu noon bu nuy song. Sëñ Tuubaa nangu ko, tontu ko ñaari bayit: jasaaukum gayra jasal wahaabu wa fi safal widaadi laa tartaabu. Yàlla na la Yàlla fay, moom mi am pay. Waaye nag sellu sama cofeel ci yow Seydi Hadji Malick, man Sëriñ Tuubaa, bu ci am mukk sikki sàkk. Fa kayfa laa, nan laa lay bañ a soppi? Wal Mustafa al mujaabu imaamuna, te yonent bi ñu wuy boole nu nun ñépp ñu bokk diini ji. Wal xillu laa naxaab, Sëñ Tuubaa ne ko ñun noon bu nuy song sax waruñ koo ragal. Moo tax Cheikh Amadou Bachir wax ne diggante boobu dafa mujj waxtu wu nekk seeni ndaw ñi ngi jokkalante. Ay ndaw ñi ngi jóge ci Seydi El Hadji Malick di fekk Sëriñ Touba fii. Ay ndaw ñi ngi jóge fii di dem ci sëriñ, di dem ci Seydi Hadji Malick. Am na benn naar bu ñuy wax Mouhamadou Touba. Boo demee ci Irwaawu Nadim, sëñ ma Lamine cité na ko lu bari, tudd na ko lu bari ci biir téere boobu. Naar boobu daa jóge Gànnaar di seet si Sëriñ Touba fii ci Njaaréem. Bi muy tollu Tiwaawoon, nee na jaar ci Seydil Hadji Malick siyaar. Bi mu nuyoo moom siyaar ko ba noppi, xamal ko ni ko Njaaréem laa jëm ci Sëriñ Touba. Seydi Hadji Malick dane ko boo demee ca saa mbokk mooma, na nga ko fàttali waay, fàttali ko sama guddi ga ma fanaanoon maag moom Ndar ci benn néeg, ñun ñaar képp, ku dul Yàlla ñetteelu nu ca néeg boobu. Ne ko soo ko ko waxee rek dana ko fàttaliku ci saasi. Ne ko bu fàttalikoo nga wax ko ne ko wóllëre wa lañ fa wóllërante woon maag moom ba tey, ba tey génnuma ci, ba tey maa ngi ci. Naar bi nee na sëriñ, nee na Alaaji Malick leeralu ma ko, Seydi Hadji Malick leeralu ma. Nee na ma ñëw, bi ma ñëwee ci sëriñ bi ba nuyoog moom ba noppi, ne ko jaar naa Tiwaawoon ci Seydi Hadji Malick, ne sëñ bi jàmmanteeg man, ne ma nu mu def? Ma ne ko nee na mi ngi lay fàttali seen guddig Ndar ga. Nañ bàyyi xel ne am na beneen mool sax bu ko def Ndakaaru, waaye boobu njuumte la. Am na beneen mool sax bu ko def Ndakaaru, waaye njuumte la, Ndar la. Nee sëriñ bi ne ko waaw waaw, wax na dëgg de, yow it wax nga dëgg, ndax ci moom nga jóge. Mu ne ko nee na wóllëre wa ba tey mi ngi ci. Naar bi nee na sëriñ bi daf ma yóotu ba ma agsi ci, mu taf ma ci kawam, daal di may bokk, nee di raay sama karaw. Ma yëg ne sëriñ bi am na mbégte ca bokkam ma ma demoon seeti. Loolu mooy lislaam. Doy na rek ci gaaya. Ku ne xam ne dëkku Seydi Hadji Malick la. Waaye Moxtaar Sow ma fa nekkoon imam, taalibeb Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Am na bis ñu werante ba koo dindi ci imam gi. Seydi Hadji Malick dafa bind leetar ne leen Maxtaar Sow mi ma xam ci maandu ak xam-xam ak jaamu Yàlla, man Seydi Hadji Malick mën naa julli ci gannaawam te duma baamuwaat mukk sama julli, ndax danaa ko wóor. Cheikh Ibrahima Fall, diir bi mu nekk Ndar, Cheikh Ibrahima Thiam moo ko nettali sama waajur sëñ Bay. Cheikh Ibrahima Thiam fii la newoon ci kër Cheikh, Cheikh Ibrahima ko yar. Sëñ Mor moo xëy bis yónni ko, mooy lii nuy def. Gis nga lii nuy def nii, ñun fortu wuñu ko, waajal nañu ci lu yàgg. Sëñ Mor Mbay Cissé moo woo sunu waajur, jox ko ab lim, ne ko demal, demal ci sa baay Ibrahima Thiam, mag la nag, yoral bindukaay ak daa di bind, fu mu nopp, fu mu sonne, na nga ko may mu noppalu, nga wax ko lu mu xam ci Cheikh Ibra, mu wax la ko, nga bind ko, ndax dund naag Cheikh Ibra, nekk naa ak moom. Sëñ Bay nettali na ma ne ma keroog bi ma agsee ci sëñ Ibrahima Thiam ba ne ba siyaare ko ba noppi, ne ko sëñ Mor a ma fi yebal, damaa wax ne ma li ma xam ci loo xam ci Cheikh Ibra, na nga ma ko wax, ma bind ko. Ne Cheikh Ibrahima Thiam dafa daanu. Nee na dal di jóg
takkaayu ba dëgër, nee na di baagante, bu demee ba fee dellu si.
Ne ba mu yàgg mu ne ma: "Ah doom, da nga bind ba sonn de, ndax man Cheikh Ibra moo ma dugal néegu góor." Nee ma tàmbali di bind. Nee na fi nga xamee seen jaxasoo, sëñ Ibrahima Thiam moomu moo nettali ne Seydil Hadji Malick, bi Cheikh Ibra nekkee Ndar, danoo amoon ak jaxasoo, kenn nit la nu woon, jaxasoo bu baax. Ne am na xéewal yu mu daan yónnee Serigne Touba, ndawal la goo xam ne da ko daan préparé ci mis wi ko, def ko kaske ko, fexe ba sëriñ bi jot ci géej gi. Waaye nee na booba gàtt yi bu tollee ci war koo defar, day wax Seydi Hadji Malick ne ko: "Lii de ay xéewal la yu may yuti sa mbokk ma."
Waaye xam naa ne yow sunu ko waxee ne ko biñ tollee ci lewetal ko yaa ko rendi, ku bari sàmm la, waaye xelam dana ci dal, ndax yow loo defar xelam dal ci. Seydi Hadji Malick rendi gàtt yooyu, Seydi Ibrahima Thiam nee na am na ci boo xam ne man maa ko fees. Xanaa loolu dara mënu koo gën a wér. Kon loolu day tegtale ñoom doyante gi ñu doyante woon. Moo tax am na benn waay bu mas a ñëw toog ak moom di waxtaan ba mu yàgg, mu ne ko Cheikh Amadou Bamba de te nekk njaareem. Seydi Hadji Malick ne tekk di ko déglu. Mu ne ko moom de day wax ne wirdam wi Yàlla da koo jox yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu jox ko ko laa manaaman, nga xam ne da ko ko jox nii te nelawut, du gént, du dara, yaqasatan la ko ko jox laa manaam. Mu ne ko moom daal yooyu lay woote léegi. Ne nag man mbiram jaaxal na ma. Seydi Hadji Malick ne tekk di ko déglu rek ba mu daaneel kàddoom. Seydi Hadji Malick ne ko waaw yow, ndax dag maa bëgg a wax loolu amut, wala dangaa yaakaar ne sun boroom xéewalam yi dafa xat ba muy lu tëj ba mu tëj ko ba mënu cee jox kenn ci xejam yi? Daldi ne ko Cheikh Ahmed Tidiane mii ñu topp, loolu rek la wax ci wirdam wi te teewul ñu ngi ko topp. Kon nag Cheikh Ahmed Tidiane mii nga xam ne maandu ak xam-xam ak sàmm ak jaar ci aw yoon ci la jaar ba bi nu waxee loolu nu gëm ko, moo ne yooyu day dajee na ci Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Daal ne ko sëriñ bi de kenn rek mën na maa convaincre ci moom, bu ma kenn waxutoon ci moom dara, kenn convaincre na ma ci Sëriñ Tuubaa. Seydi Hadji Malick gay wax ne ko kenn am na kenn koo xam ne rek convaincre na ma ci Sëriñ Tuubaa. Ñu ne ko kookan la? Mu ne sëñ Mbàkke Buso. Seydi Hadji Malick ne sëñ Mbàkke Buso ak ni ma xamee xam-xamam, ak ni ma xamee ak sàmmoom, ak ni ma xamee nangoo jaamu yàllaam, ak ni mu bokkee ak sëriñ bi, bokkee ak moom teg, su mënee wëlbatiku nangoo raam di ab taalibeem, loolu rek doyoon na ci ne Sëriñ Tuubaa amul morom. Kon loolu moom la ko kilifa yépp seereel. Dafa mel ne jox nañ ma léegi aw kayit di ma wax ne waxtu wi ñu jox defe naa cate na lool, te liñ préparé woon sax xaju ci. Waaye kon ñu gën a góorgóorlu rek, fexe ba yu mel nii ñu di ko amal, di ko yaatal. Ndax Sëriñ Tuubaa nu waxoon ne falaa tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa Allah. Ku ngeen gis muy génne baatub laa ilaha illa Allah ci gémmiñam, bu leen ko def noonu. Daan wax ne moom Sëriñ Tuubaa inna ak innama, nee na jullit bu nekk na jël ñaar yooyu, rawatina ab taalibe, teg ci kanamam, inna ak innama. Nee na booy jëflanteeg sa mbokkum jullit, am lu la naqari ci moom, nga gis ci moom lu la naqari, nee na jëlal inna, inna seytaana lakum aduwwun fattaqisuhu aduwa. Nee na bul ko ko jàppe, jàppal ne seytaane la. Nee na soo jëflanteeg mboroom sa mbokkum jullit, am lu la neex ci moom, jëlal innama, innamal muminuuna ixwatun fa aslihu bayna axwaykum. Nee na ñaar yooyu kon ku koy ngànnaayoo doo jàppal kenn dara. Loolu itam njaboot gi mu fi bàyyi moom Serigne Touba da leen cee nàmpatal. Gis nga Seydi Hadji Malick moo fi njëkk a bàyyi koo sëriñ bi, waaye teewut ca bisub ñaan ba dafa xaw a dende ak génn ko àdduna ak sëñ Abdoulaye Niass miy bàyyi Cheikh Ibrahima Niass. Serigne Touba dafa yeble fee mu yebal fa ñeenti nit, fee mu yebal fa juróom benn nit, muy 10 nit. Ñee dem Kawlax jaale ji sëñ Abdoulaye Niass, ñee dem Tiwaawoon jaale ji sëñ Babacar Sy. Bi ñuy ñëw njaarim fii, ñee sëñ Massamba leen jiite woon, mooy ñi demoon Kawlax. Ñi doon dem Tiwaawoon, Cheikh Seydil Muxtaar maam Cheikh Anta leen jiite woon, borom Darou Salaam.
Bi ñu tasee, bi ñu ñibbisi, ñoo tase ci biir kees gi. Sëriñ Tuubaa ne xool, laaj lim bi nu mu toll, ñu ne ko 10 la, ñeent ak juróom-benn. Sëñ bi ne leen bégale naa leen ko asratul mubassara bil janna. Ñooñu ñooy asratul mubassara bil janna yooyu Sëriñ Tuubaa. Kon lañ ko doon doxal ñor na ko. Cheikh Amadou Moussa ko njëkk a wuutu te mat ko sëkk, doxal na lool. Cheikh Amadou Moussa doxal na lool, ndax am na ci njabootam, ci doomam yu jigéen ñi, koo xam ne bi mu koy joxe mu war a dem kër sëñ Amar Fall Mbàkke la ko doon jox. Boobu mi ngi Pire. Dafa laaj ne Pire nu mu demee ak Tiwaawoon, ñu ne ko jege nañ lool. Sëñ Moussa ne kon duma fa dem, duma fa yeble, sëñ Babacar Sy laa ko bàyyale. Kon ñooñu daan nañ doxal loolu seen diggante. Cheikh Mamadou Fadil, Sëriñ Fallilu, ku ne xam na ne diggante boobu it liggéey na ci liggéey bu yaatu. Damay tënk rek ndax temps bi mayetuma ko. Liggéey na ci liggéey bu yaatu. Gis nga barabu Mame Maharam bii, sëñ Fallu moo jox ndigal Alaaji Abdou Aziz Sy ngir mu liggéey ko, ne ko nag Mame Maharam maag yow a ci yem kepp, ni mu nekke sama maam la nekke sa maam. Moo tax boo demee Jolof, barabu Mame Maharam boobu Alaaji Abdou Aziz moo ko liggéey, ni ñu bari xamuñu ko. Gis nga délégation buy jóge Touba di dem di fekke ji gàmmu Tiwaawoon, Sëriñ Fallilu moo ko njëkk a ut. Bi ñuy ubbi grand mosquée bu Dakar, Sëriñ Fallu moo njëkk a joxe accord am ne na ko Alaaji Abdou Aziz Sy jiite ubbite gi. La muy sol nag ca bisu ubbi ga, man Mouhamadul Fadil maa ko warlu. Te Sëriñ Fallu yónnee na yére yi, moom la Alaaji Abdou Aziz sol keroog bi muy ubbi jumaay Ndakaar. Sëriñ Abdou Lahad diggante booba doxal na ko, mooy ñetteelu xalifab Sëriñ Touba. Sëriñ Abdou Lahad daan na wax ne diw xaadir la, diw tiijaan la, diw laayeen la, diw ñaseen la. Nee na mi ngi mel ni nga naan diw dafa xees, diw dafa ñuul, diw dafa xeereer, te fekk muy ñett ñu bokk ndey ak baay. Nee na ñett ñu bokk ndey ak baay nag, boo bëggee lu neex kenn ka ba nga bëgg a wéet ak moom di tam ay moroomam, nee na xam na ne loola wërta mën a nekk, mënta sotti. Cheikh Ahmad Tidiane Sy Sërif mi nga xam ne tey mooy xalifa Seydi Hadji Malick, su masaan di dem Touba fii lay jaar ci kër sëñ Mor Mbaye Sy. Mas naa dugg fii ci daara ji, xool, gis ne mbërum làmb mu mës a siiw rek, sa photo mi ngi ci saalu sëñ Mor. Mu xool santeer yi, artiste bu mës a siiw, sa photo mi ngi ci saalu Fall, saalu sëriñ Mor. Mu xool kilifa yi diine yépp, seeni photo nekk fa. Nee na mu ne ko: "Waaw sëñ bi, lii nag?" Sëñ Mor ne ko: "Fii day barab bu ñëpp di wàcc, ma bëgg ku fi egsi fekk fi sa waay. Day barab bu ñëpp di wàcc, ma bëgg ku ñëw fekk fi sa waay." Sëñ Abdou Khadir mooy ñeenteelu xalifa Sëriñ Touba. Noona la doxee la woon. Keroog bi mu génnee àddina, Alaaji Abdou Cissé njëkk a martial, moo njëkk a martial Sëñ Abdou Khadir. Kaana zaniyan la wax. Dane sunna su doon dox ci kaw suuf mooy Sëñ Abdou Khadir dem na, kaana zaniyan. Daal di ne gis nga Sëñ Abdou Khadir ni mu mel ci bëgg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, moo ko doon Sëriñ Touba Xaadimu Rasul. Def ci moom témoignage yu rafet. Alaaji Abdou Aziz. Sëriñ Saliou ñëw di borom jamono, liggéeyaat ci liggéey bu yaatu, jàngale waat ci ak taalibe lu yaatu, muy taalibe gii nii ak bëgg Sëriñ Touba. Xam ngeen ne Cheikh Amadou Lamine a topp ci moom, te sëñ Baara ñooñu liggéeyal na leen. Jërëjëf, jasaakumullah. Te xam nga ne ñooñu liggéeyal na leen. Sëriñ Saliou daf daan jamono, am na jamono yoo xam ne xéewali saahir yii nii, muy matériel yeeg ak yi nga xam ne dafa not àdduna, mësu koo yitteel, mësu koo bàyyi xel. Oto yeex na koo am. Alaaji Baara wax na ne Kondiiral na, danay kondiiral oto boppam, kondiir na ci Sëñ Saliou di ko ci doxal ay yitteem diirub 7 at yoo xam ne fu muy dem El Hadj Baara ne man mii maa ko yóbbu ci sama oto, ndax boobu Sëñ Saliou yorut oto. Sëñ Fallu ne ma fu muy dem na nga ko yóbbu. Mu ne am na bi sax Ndar lañ doon dem. Nee na Sëñ Saliou bi mu génnee daal di dugg ci kanam oto bi, ne ñeenti donga ànd, nee na ñeenti ñëpp yéeg ci ginnaaw oto bi surcharge. Waaye ci teggin yi ak bàyyi gi mu bàyyi xel doomu aadama, nanguwul ne kenn wàccal. Mi ngi naan sa law de, sa law ñett rek dañoo ci waroon a dugg, kenn nanguwut a wàcc, ñeenti ñëpp toog ci ginnaaw. Ah, sa law de ñett rek a waroon a dugg de, waaye ñeent a ngi ci gannaaw. Ñu départ, bi ñu ñëwee bay dugg Ndar, police bi seen leen daal di leen di arrêté, ne ko gaareel Alaaji Baara seere. Police bi yër ne ko waa sëñ bi yéen da ngeen a surcharge oto bi. Mu ne ko ki ma àndal sama wajur la, doomi Sëriñ Tuubaa la. Sëñ Fallu ne ma naa ko yóbbu. Man nag du ma ne ko lu tax nga def nangam, du ma ne ko lu tax defoo nangam. Oto bi gis naa bi mu koy surcharge, waaye du ma ko wax, du ma ko wax dara, ndax su ma waxoon ne jaaral, jaaral fii, joxañ ko fi mu taxaw, ne ko ci sa kaw lay jaar. Cheikh Lamine murid yaa ngo. Police bi mel ne loolu da koo desee doy. Police bi jéggi El Hadj Baara laajal boppam Sëñ Saliou, ne ko yow kuy sa waajur? Sëñ Saliou ne ko soxna Faati Jaxate. Xoolal ni màggali Sëriñ Tuubaa nangu wut a tudd waajur wu góor. Ne ko soxna Faati Jaxate. Mu ne ko sa waajur wu góor laa wax. Sëñ Saliou ne dal di bind. Nga xam ne dafa njureel gi moom mësuñu koo jàpp, da koo jaay. Sëñ ma Lamin moo ne ñoom xam nañ ne li ñuy wax ak njureel, Sëriñ Tuubaa ci moom la ko Yàlla jaarale muy bàyyi ci ñoom. Sëriñ bi it xam na ne li ñuy wax ay doom, Yàlla ci moom la ko jaarale ñuy ay doom ci moom. Waaye sëriñ bi mësu leen a jàppe ay doom, ñoom it mësuñu koo jàppe waajur, ndax Sëriñ Tuubaa ab taalibe rek lay am. Yaraw na lawoo xaqal ubuwati waajiban wa kaana yaraa xaqal bunuwati yoxmatu. Sëñ Saliou, gis nga loolu diggante boobu lim ci liggéey. Ñu ñëw nag ci kii fi nekk tey di Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, di Cheikh Seydil Muxtaar.